Kon man li ma gëm mooy na liggéey te jubal te bàyyi ci loxo Yàlla.
Léegi attaque
Mbele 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 coow la.
Attaque yi ko ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye di attaqué nag, ban jàngat nga ci am?
Cheikh Bara Ndiaye, noonu lay wax fii tey benn affaire. À partir de aujourd'hui la nga wax dina yaru.
Lu ko yar?
Man Moustapha Dramé dama ne la Cheikh Bara Ndiaye neex na xat dina bàyyi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu mu génnati midi une minute, midi deux woo ma, invité ma fii ma tontu ko.
Déedéet kay.
Billahi wallahi.
Guerre baa ngi doo ko neex.
Lu mu gëm Sonko ak lu mu ko bëgg ak lu ko Sonko jaral lu ko raw, incha Allahu taala man fas yéene naa taxawu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mandat bi yegg ci jàmm ak salaam.
Kon daal bu Sonko amee léegi ab Cheikh Bara, Diomaye tamit léegi am na ab Cheikh Bara mi yow.
Du ma ko bàyyee moom. Diomaye am na sa Moustapha Dramé Yàlla kese. Ngir lan? Ngir Cheikh Bara Ndiaye na ko bàyyi mu liggéey, bu mu ko perturbé, bu mu perturbé ay jabaram. Te moom Cheikh Bara Ndiaye dana yaru force. Mboolum kaay ma wax la.
Et puis sànq dégg naa Et puis sànq dégg naa la nga koy minimiser naan Boy Ndiaye.
Mbooloom jafe-jafe boo gis.
Honorable député Cheikh Bara nga ne ko Boy Ndiaye tamit.
Kaay Kaay ma wax la, mbooloom jafe-jafe boo mos a gis wala coow mos a gis mu songu ma, loxo ma ngi ca gannaaw. Léegi moom dama koy wax ñetti yëf: dana bàyyi président Diomaye Faye neex na xat moom Cheikh Bara Ndiaye, dana bàyyi Mimi Touré neex na xat, dana bàyyi Abdourahmane Diouf neex na xat, dana bàyyi waa ji sant Jéeme Yankhoba Jéeme neex na xat, Matar Cissé bii Cheikh Bara Ndiaye dana ko bàyyi neex na xat mu liggéey. Ñett tax lu mu xam ci ñooñu xam naa lu ko ëpp ci moom.
Moom Cheikh Bara mi.
Kaay ma waxal la, ma tënk ko moom Cheikh Bara Ndiaye. Xam naa ko depuis mu dëkk benn tali may ko ba mu daan jëndee, ba mu demee ba toog këram, jabaram ñëw di ñaanlu affaire faju rab, mu may ko 150 000 francs première fois, yóbbu ko këram, dañ ko takk parcelle, sept personnes yi demoon, xam naa ko. Dégg nga, bi jabar ji demee ba jëmmi jamono, jabar ji di entraîné ci salle musculation bi nekk côté clinique na bi nekk rond-point Tëngéej, mu aaye ko. Jabar ji dem jël benn moniteur yéeg ko ci ko mu ngi entraîné encore, mu aaye ko. Jabar ji moom bu tukkiwaan bërëb, jabar ji dem dëkk ci hôtel yi. Xam naa li xew. 80 oto bi mu ko jëndee 80 millions. Maa ngi wax oto bi parking bi mu ko sàccee nañoo contacté, ma jàppale leen ci kàttanu Yàlla, ma jàppale leen oto bi ñax na xaj ñu jot ci. Ndax oto bi du ma moo ko mité de. Oto bi beneen paa bi sol lu weex li te muy jaaj jiitu bu Sonko daan génn, mu tudd turam ba ñu ñoruñ ma, kooku moo dox mutation oto bi. Oto bi Cheikh Bara Ndiaye jëndut ko à 80 millions, da ci dugal ñaari oto, benn Jeep Grand Cherokee ak benn oto bi. Maa ngi matricule oto yooyu yëpp ci dugal, xam naa ko. Ki ko jaay oto bi WhatsApp intérieur la yor mi bitim réew, fañ daan dajee mécanicien waay gi di surveiller oto bi, xam naa ko. Dégg nga?
Waaye noo def ba xam loolu?
Déglu ma rek, xam naa ko. Dégg nga? Ah, xam naa tamit benn saaru suuf terrain bu mu nekk bu am coow la ca war, xam naa ko. Biñ falee Yacine Fall mu toog biir këram ne waa man ne affaire justice amatuma lu ma ci ragal, da Yacine Fall sama nit la. Billaahi wal kitaab, man bu ko moom day sosal nit ñi, man du ma ko sosal. Su ko neexee dem fay boy 50 000 50 000, kon ni muy def naa leen saag leen nday Moustapha Dramé. Maa ko wax fii sama engagement, heure bu ma booy waxee musiba ma ñëw wax ko musiba moom. Képp ku sa Baye Ndiaye daan wax musiba te dal nelaw, musiba gu ma njëkk moo dama ko maîtriser, këram laa maîtriser.
Waaw, lu tax nga maîtriser ko?
Xëy ma la ba bég su guddi xam naa ba xam naa jamono ji fi mu nekk, xam nga yaa ngi ko wër. Xam naa fi mu nekk. Billaahi wallaahi wa taala du ma waxantu, dana ban nit ñi parce que moom.
Lu tax biñ ko convoqué dem wuy ji?
Bi mais moo xam tapet la, xam nga biñ ko.
Neen tamit biñ ko ñëwee neen dañ ko bëggoon sàcc tamit keroog ci assemblée.
Xam nga sa baara la ma ñu wéree mais tapet la. Boo doxee ba Yàlla nattu la nga war a dem kaso wala ñu convoqué gendarmerie wala police, jëlal sa dignité nga dem wuyu ji. Kaso mosoo dégg ko dem ñu ne dee na fa. Da ngay dem ñu toll benn place, duñ la dóor, duñ la saagat, duñ la xas, dañ lay laaj lii nga wax. Buñ gisee ne garde à vue la nga dem nangu ndogal Yàlla.
Garab
Mandat dépôt, mandat dépôt la.
Amul fit kii.
Xaaral ma wax la, mandat dépôt la nga dem nangu ndogal Yàlla. Kii biñ ko garde à vue central bureau let naa jàllo, dama fa dem seeti ko. Keroog bi nga dégg waaye naa muy jooy noonu, man maa toog ak benn député jamono jooju bi sa baa naanam man bi yoon suñu bàyyee dama dem Côte d'Ivoire boobu maa ngi toog.
Loolu la wax.
Billahi li si la ila wax.
Lu tax biñ ko Demul Côte d'Ivoire ko?
Loolu wax. Benn bi topp moo ñu jàpp ko yóbbu ko garde à vue muy jumelé mandat dépôt. Xam nga li ñu dafa asma ba yàqu, asma ba yàqu.
Dafa asma.
Ba yàqu, ay garabu asma rek lay naan. Billahi wallahi ñi ko jënd sax xam naa ne pharmacie sax xam naa ne yaa ma dégg. Moom sa bàyyi boppam.
Xanaa kon asma bi amul ren bu ko mën a faj.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Bi ñu ko jàppee dafa jumelé minabilité ba dem tëdd Cap Manuel fee fi mu tuddati ci hôpital prison yi foofu noonu.
Waaw.
Lu daan teg gis nga góor.
Pavillon spécial.
Pavillon spécial, gis nga góor. Moo tax Sénégal dañoo war a fexe.
Waaw, léegi boo ko jegee woon noonu, lan moo dox ci diggante bi?
Boo ko.
Yow jege woon nga ko ba mu nekk ci tolo sala, nga demoon seeti ji ko, lan moo dox ci diggante
Waaw, mais booba du jege ko. Sama benn wëllëre moo fa doon ko seeti, mënul dem dugg ci biir commissariat bi par heureusement xamul fekkee man a ànd ak moom ñu dem. Damay dégg, waaye man li ma xam mooy nit booy dem kaso demal ci diñ, booy génne génne ci ndogalu Yàlla. Tapet doo nga tax muy daw.
Ah waaye moom neen député la nag, kenn warul ñëw leen ko bëgg patam patamee.
Moom moo toog wal fa jëre ne flagrant dafa am flagrant délit. Moom moo toog ne man Cheikh Bara Ndiaye su ma toogee fii wax lu mu waxtu wax su ma demee jël si loolu immunité bokku ci. Cheikh Bara Ndiaye ko ñëpp di ko dégg, moom moo la gën a xam ne li mu def flagrant délit dañ koy jàpp, dañ koy yóbbu kaso.
Ah bu attaque yi muy attaqué Diomaye pour lan la?
Yëpp ko rek la. War naa ko ci alxuraan. Sénégal fii gisuma ko fi Cheikh Bara Ndiaye gën. Billaahi wa taalaahi, man mi fi gën a jubati laa. Man suba bu ñu waxoon ne ku Cheikh Bara Ndiaye gën tey nga faatu, man dinaa jumelé xam ne dama faatu te maîtrisé naa ko nag.
Yow kay maîtriser ko li nga wax nii yëpp.
Yow naa foofu sax li ma xam du ma ko wax.
Am na yoo denc.
Bis bu génn ti dal Diomaye, ma génn mosal ko benn te man du ma sos. Xam nga oto bi wax naa leen ko def. Day rey ay nag, di rey ay xar, di tudd tur bi ñu moom oto bi pour ba yomal xiyaam bu ñu waxtu mbiru oto bi. Barki Cheikh Tidiane, militaire laa. Li may wax man du ma sos sosal nit, damay wax la réalité.
Ragaloo tamit.
Parce que moom ci boppam.
Xeex la ci baatin.
Parce que moom ci boppam day dem ci ay nit ñu ma amal problème, man di leen xambu pour ñu daal sama kaw. Bari na ñun ñëpp laa xam. Léegi nag comme loolu la, Yàlla na tukkal àdduna suba. Cheikh Bara Ndiaye dina jaamaarloo ak man bis bu laata Diomaye Faye ak waa gouvernement bi.
Ragaloo ko ci baatin.
Non, Cheikh Bara amul baatin, ndax ku dul julli këram laaj ña fay dem du musuñ fa dem gis julli jot Cheikh Bara ju julli. Barke alxuraanu karim, billahi wal kitaabi, moom muy sifur biir këram laa toog, biir këram laa toog.
Moom garab garab.
Du julli. Yàlla bu fekkee Cheikh Bara Ndiaye day julli waxtu julli juróomi, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma xalak. Yàlla laa wax.
Mun na julli te doo gis.
Dama bëgg mooy na yaru. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku la wax na la ku la ñu xaw ma ko mu de kër waa këram laa maîtriser, këram laa maîtriser. Dama bëgg na bàyyi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu liggéey ak ay soxnaam. Le gouvernement bi na leen bàyyi ñu liggéey bu mu leen perturbé. Te loolu man maa jël sama engagement ngir jaamoo ko Yàlla, parce que man ancien militaire la ba jusqu'à présent war naa taxaw défendre sama couleur pays ak nu ma ko mënee. Bassirou Diomaye institution la, ñi ko jàppale sax ay institution lañ, nañ leen dimbale ñu liggéey réew mi. Réew mi su neexee ñëpp la neexal, bu naqadee nag kenn ku ne yaa ko yëg.
Loolu dëgg la.
Bu dee nag dëkk la lañ nekk di wax nag, moom dàqu ñu wax, dàqu ñoo fen, dàqu ñoo inventé, dàqu ñoo créer lu ne teg, gënuñoo miin dëkk bi. Dem fee dem fee lijjanti ay mbiru ñi da ñu teg ñamut ko. Xam nga mos naa oo këram benn baay moom, mos naa oo këram benn sëriñ moom, jox ko 200 000 ko demal impro def émission saaga Dramé, wax ko lii ak lii. Barki saatul fati, billahi wallahi wa taalaahi, bi yoon maa ngi koy sant. Am na benn boy tiktokeur gis naa bi fam 50 000 francs la ko Cheikh Bara Ndiaye yónnee pour mu saaga ma. Man nag xam nga maa ko gën a nekk góor, gën ko jantal, gën ko mépp, du ma toog di ko wax lu dul dëgg. Benn ñaar gisoo moom ñi muy attaqué.
Cheikh Bara jantal na de.
Gisoo ñi muy attaqué ay Maïmouna Ndour Faye, ay Thérèse Faye. Billahi wa tallahi, Maïmouna Ndour moo gën dàll bi Maïmouna Ndour Faye di sol, moo gën sa baara.
Thérèse waxoon na ko ni ko say jàng ñun nga ko doon tuddee.
Koo dégg muy xeeb rek da ko faa nag. Fii dafa faa Maïmouna Ndour Faye, Seydou Seck da koo faa moom, ku mu gis muy attaqué da koo faa, ba ñu attaqué Farba Ngom da koo faa moom. Bu la faa dalay saaga, dalay xarab.
Kon yow da laa fa moo tax mu yónni xale.
Non, man faawul ma moom, ñem wut ma physiquement jaamaarloog man, day sant ay boy te loolu jeex na. Yàgg naa toog këram naan Moustapha Dramé dana bay, dana torox, dana dee. Ah, mbër nag mën ngaa téye ñaar tànk yenn ci kaw, bis boo ko dóoree suuf bu jogaatee, ah, lu mu yor dóor la ko. Waaw.
Mame Matar Gueye Jamra ne ki dox tànku jàmm sa diggante ak moom.
Déedéet, man li ma bëgg lenn la am, na bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu liggéey, na bàyyi Mimi Touré mu liggéey.
D'accord.
Ñooñu ko gën.
Kilifa gi, waxtu bi de tuuti mi ngi may wax ne ma jeex na, waaye bëggoon naa ci tënk rek nga dellu si waat ci jafe-jafe bi fi amoon ay jamono ba ñu muroon la jant bi.
Fi àdduna ñaari fi am: dund ak dee. Dund gu sotteegut lu ne xañ na ci. Damay nuyu Lat Diop. Lat Diop nit ku baax la. Di ñaan ministère de la justice bu bees bii mu dindi bracelet Lat Diop bi.
Dindi nañ démb bu Badara de.
Gis nga, Lat Diop du politicien. Politicien mooy comme ni yenn gars yi mel. Lat Diop mënut sos, mënut fen, mënut wax lu mu gëmut, te du dem fu neexul Yàlla. Dama ko seeti këram bi mu génnee kaso, ñu waxtaan. Xam nga lu ban xisa lañ na waxtaan? Imaamu Xasaali.
Xanaa da nga ko doon jàngal ay sàcc?
Déedéet, moom moo dem Rëbës. Moom Lat Diop yëg ne fii li fi nekk mooy Yàlla kese, mu toog xaar Yàlla ci dignité, ci ngor, jël téeréem di jàng, gëstu xam-xam. Boo ko seetoon tey, waxtaanu borom xam-xam lay wax. Imaamu Xasaali nee na nangam nangam. Man dem naa ki ñu waxtaan alquran fi nii nii, fu ko neex mu ubbi jàng ko. Kon kaso loolu lay jëriñ, te amee na ci loolu. Kon amee na ci moom jaamu Yàlla. La yent Yàlla Yusufa, la yent Yàlla Yusufa amoon ba mu duggee kaso, man Lat Diop am na ko ci Yàlla, mooy dugg kaso jaamu Yàlla, xaar Yàlla ba Yàlla génnee ko, mu jox takk. Kon ñu ngi ñaan le ministère de la justice na dimbale nit ñi, mu dindi bracelet Lat Diop. Gor la, mënti jooy, mënti yooxu, mënti dem si média bi wax. Te gis nga, ku dul wax te di joytu pour ak xam dal la dafay yomb, ndax li ko métti da koy muñ, dalee ko ci Yàlla, te Yàlla dafa mën a réagir. Kon Lat Diop, maa ngi leen nuyu bu baax, di la jox si wàccuwaay. Dina yu di nuyu batt ah.
Lan la la defal ci kaso bi lu la marqué?
Xam nga, Lat Diop moom ñu koy gis noonu, ku yàgg a dimbale nit ñi la, te du ci xaar dara. Gëm na sax bu la defal ëllëgee lu ñaaw li muy dégg yaa koy wax. Moom loolu gëm. Ba Lat Diop, est-ce que mos naa wax ne la suma dëkk bi mu amee problème mu courant bi, Lat Diop nekk directeur LONASE, bi ma ko seetee daf ma booleeg fondation LONASE, ñu defal ma ay salaire suma dëkk. Te xam naa nit ñu bëri ñu nekk Rebeuss amoon problème mu avocat, mu leen jël avocat. Xam na ñoo xam def nañ fa 4 ans gisuñu avocat, demuñu enquête, mu taxaw ci juute leen avocat, woo avocat bi ne ko na fexe dem fàttali juge bi ne ko ñii diw 4 ans mu ngi fa wala 2 ans, 3 ans demul enquête, dafa dem enquête. Kooku dem ba kooku génn bàyyi fa Lat Diop. Kon kooku li muy jëf Yàlla doon tax dañ ko war a bàyyi xel. Moo tax géejuwaay suñu bëggee ndam ci seen koñ bi, bëgg résultat, nañ ko jox ku noppi, bañ ko jox waxkat. Réew mi ñi am xam-xam dëgg duñu wax. Dina yu Barthélémy Dias, Yàlla dafa yéeme. Barthélémy Dias dafa soxla nekk ut nguur, nekk président de la République bu Sénégal, ànd ci ngëm Yàlla, te du musulman de, dal tekk ak tey, du wax lu ñaaw, du ko def nit, du wax lu mu gëmul, te pourtant chrétien la. Pourtant jikko boobu ci jullit ñi la gën a yella, mais jullit ñi ñoo sosal gars yi, tuumaal leen, waxal lu dëgg. Moo tax léegi neex ba neex, mais adduna bi juutu na.
Mais ñëwal ci sa jafe-jafe bi.
Man awma jafe-jafe. Réew mi fi la na fi nekkoon, ku contre Sonko ñu fexe ñaf la ci kaso gi mu jax takk. Wax naa ko ci benn plateau bi ma amee problème dem tribunal, procureur bi may laaj, la ma njëkk wax mooy Moustapha Dramé. Ma ne ko waaw, mooy luy sa problème ak président Bassirou Diomaye Faye, luy sa problème ak Ousmane Sonko? Billaahi wa taala, lii la ma wax. Kon ma jàpp naa ne lu ma dal rek kon Sonko la.
Loo ko tontu woon?
Sama avocat moo ne ma nekk lu andi, nekk lu andi ma fi. Bu fekkee da nga ma jàpp pour benn affaire, ñëw bàyyi fa affaire bi di ma laaj sama diggante ak Sonko, andiwul ma fa, dama naa la man li andiwu ma fi.
Am nga ci droit.
Mu taxaw wax.